Président tam ñemewul dàq Sonko. Sonko tam ñemewu ko dàq, ndax bu ko dàqee ñu dàq ko ci premier ministre. Ñu Sénégal moo doon bëgg a ju Mali. Alaaj Doudou Coulibaly, allez-y, à vous la parole.
Fi ma joxee baax.
Cum.
Damay commencer si.
Man chocolat chaud laay naan.
Si leb bi.
Lii haute trahison la.
Waaw.
Leb dafa am ñaari leb.
Trahison cachée.
Xam nga waxee sénégalais yi, da nga koy wàccee.
Waaw, da ngay mën ñu dégg.
Waaw, wàcceel ko, wàcceel ko.
Doo nekk fii di ko def ay yu affaire yu.
Lu diis, waaw.
Da nga koy wàccee. Banque da lay lebal 5 millions. Si 60 mois. Boo ko calculer muy 5 ans. Nga fay ko ndànk.
Doo ko yëg.
Te doo ko yëg.
Dëgg la.
Mutuelle bi da lay lebal 5 millions si 10 mois. Voilà.
Waaw. Même montant bi te nombre de mois yi bokkul.
10 mois. Bu bëree ba bëri at. Ndax moom daa yàqamte jot kopparam.
Dëgg la.
Te yenn saa yi sax boo matul taux mooy gën a cher. Loolu la nag. Gis nga lépp ci institution yi. Yu Bretton Woods yi. Dafa amoon avantage. Mooy durée bi day gudd.
Maturité bi.
Taux bi wàcc.
Dëgg la.
Te am nu muy demee, am na lu ñu doon wooyee lu ñuy wax far bor.
Waaw, far bor, waaw.
Ñu toog ba si yàgg baal la bor. Far bor, olof bu olof bu xóot la.
Loolu maa ngi koy doog a
Tey nag bambara bee ko wax. Far bor mooy effacer bor.
Ah, mooy effacer bor.
Waaw, mais bii.
Kenn du ko far.
Bii ñu ne la ba ah yow loolu di.
Xaalisu réew.
Non, déedéet. Jeeg gi moo yore xaalisam, mooy comme ni mu defoon fii ci banque ba.
Ah waaw. Ah, fële BND.
Waaw, yor xaalis, déedéet. Xam nga moom à part BND.
Am na fu mu duggoon.
Am na ay xaalis yu muy def muy jur.
Yàlla ma Yàlla atte ak yéen.
Dégg
Mais yéen xanaa dañ leen yónni tey sax.
nga. Non.
Dañuy wax rek yow lan la. C'est des faits qui sont là.
Ça c'est des faits, loolooy dépôt à terme. Dégg nga tubaab. Da ngay yëkkati sa 1 million. Jox ko banque bi.
Duudu kii def na ko.
Waaw, ne ko 1 million yi, at bi yëpp soxlawu ma ko. Ñoom ñu fay la.
Mais sama àdduna Sama àdduna.
ay intérêt.
Benn yoon laa ci mos a téye 1 million te moomu ko yeggali.
Waaw kañ kii nag ku miin million la.
Muy nekk fi naan.
Déglu ma wax la.
Nga baal ma de.
Waaw.
Digression boobu yeggali sa.
Sa yaay ji ku miin million la. Day def DAT.
Kii mooy Aïssatou Million Fall.
Waaw, dégg Léegi.
Momar, xoolee ma bind man. Man kenn.
Kenn dina catu.
Léegi.
Mënulu ma leen dara.
Ñooñu noonu.
Ma xoolee ma bind.
ay Privé lañ yoo xam ne dañoo yor seen koppar. Nga ne Somali sax, Somali bu newoon Somali. Somali. Mogadiscio. Ñuy dóorante mbal yi. Ak Éthiopie. Boobu sax buñ nee appel public à l'épargne, ñu dem dugal seen xaalis, amul risque.
Dëgg la.
Te daa gaaw a jur.
Waaw, durée bi dafa gàtt.
Diir bi day gàtt te daa gaaw a jur. Te daa am garantie. Dañ lay fay, amul baal. Maanaam boo fayitoon dëkk bi, bu fayitoon ba gaare ba à genoux, da nga leen di fay seen xaalis. Moo tax ñaar yooyu du benn. Léegi nag kuy ndamoo boobu, mutuelle boo demee du la laaj garantie. Mutuelle boo demee du la laaj lii, du la laaj lii, du la laaj lii, waaye bu la lebalee, ah, fin du mois boo ko fayul day taxaw sa buntu kër, andi otoom.
Oh.
Gaare ko, ñëpp xam ni. Xam nga.
Maa ngi moom bokkul. Man ci mutuelle laa ne, moom ci banque la ne.
Dëgg la.
Waaw, man ba mutuelle da lay taxaw. Wax dëgg.
Da lay taxaw, ñu gaare seen oto.
Waaw.
Nga am seen koñ ba yëpp.
Dañuy xam ni leboon nga.
Dañuy xam ni. Damay bañ tur gaay ak ñoo si ñàkk kersa. Am na ñoo xam ne ak ñoo ñàkk kersa. Bu ñuy ñëw set la ñuy doon. Dañuy wax gaare seen oto sa buntu kër.
Mais sama gars yi.
Waaw, dégg nga wax.
Ñooñu ma yóbbuwoon fële section de recherche.
Waaw, xoolal.
Mu bon.
Weejal Dégg nga wax bu baax.
Oui.
Kon bu loolu laa bëggoon wax foofu. Beneen bi ci tournée bi, Diomaye déroulé na lu mu doon déroulé. Waaye Sonko itam déroulé na. Sonko wane na. Wane na boppam.
Loo bëgg a wax foofu?
Ah kay, déroulé na agenda.
Oui.
Damay dem Casamance. Li ma bëgg mooy soxla mu mobilisation, soxlawu ma dara.
Waaw, loolu da la wax.
Waaw, ndax nag bu bëggoon mobiliser, mobiliser.
Dëgg la, dëgg la, su bëggoon mobiliser, mobiliser.
Xam nga wax nañ ko fii samedi bi passé.
Wax nañ ko fi.
Xam nga mobiliser moom daa yomb Sénégal.
Waaw.
Na nga génnee koppar gi rek.
Yaay génn.
Waaw, génnewul koppar. Nee na contact direct bi la bëgg. Su demee, parce que man xam nga loolu li ma tàmm wax suñu président yi. Mooy yow dañ lay tegal ER.
Da la xooloo fi leen ne fi nga bëgg a xool.
Gars yi, autorités yi. Ba pare militants yi nag nëbb la, doo gis. Yow su la autorité bi nee fii ngay jaar, ba pare foo dem rek, ful bi taxaw. Mais yow doo gis miir bale di waaj a daanu.
Dëgg dëgg la, dëgg la de.
Dégg nga ba dafay da ngay am contact direct. La ngay wax ak nit ki sax, ingénieur bi sax du la dégg. Ndax ay sabar ak ay kii. Non, lu amul sens. Da ngay dem def contact direct. Kon moom ni ma ko bëggee woon, ni ma ko sentiré, déroulé na ko noonu. Waaye tamit waajee ni mu ko sentiré, déroulé na ko. Sonko mooy xam nga lan. Boycotté. Léegi nag kan ak kan. Ku si nekk kan mooy xool les conséquences de li am, nga jël si ay say responsabilité.
Loolay affaire bi nag.
Looluy affaire bi. Xam nga Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Man waxuma la Sonko. Waxuma la Sonko de.
Waaw.
Mais dafa am ñi def ay activités parallèles te dëkk Casamance.
Ah bon?
Ah waaw.
Loolu xaw ma ko woon comme.
Ah yow jëlal LONASE, directeur Toussaint Manga.
Toussaint, waaw.
Samedi bi ñuy bi président di dem, Toussaint Manga LONASE. Bokkul ci réew mi, bokkul ci exécutif.
Dafa nekkoon.
Fii la nekkoon CICES.
Xanaa gisoo mais dafa nekk.
Waaw, xam waaw.
Waa Juba ñaa nag mu ngi naan peut-être.
Waaw. Non, waaw.
Suñu xarit la waaye dafa nekk si.
Waaw, non, xam nga yooyu. Yu mel noonu mooy da nga snobé ba pare.
Mais loolu est-ce que président bi tam bëggu ko, président bi? Président bi la neex.
Waaw, loolu laa la wax, mais Mais xam nga nit ñi dañuy chercher ay couverture.
ci temps Macky Sall.
Xam nga nit ñi, par exemple, yow boo nekk toogoon sa kër, suba ñu ne dàq nañ la parce que tu as boycotté le président, nga ne non non, man bàyyi non kii, damaa demoon CICES defi visite à mes services. Waaye visite bu gën a prioritaire, président de la République di dem sa région.
Président bi lañu yëpp rek.
Waaw.
Moom tam moo ko nangu.
Yaa ngi dégg? Donc loolu moo tax ma ne ku nekk am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, yow yaay jël say responsabilités.
Absolument.
Dégg nga tubaab? Sonko doit tirer les conséquences de ses divergences avec.
Comment ça et en quoi faisant?
Ah mais conséquences yi moom lépp leer na. Dégg nga tubaab?
Waaw.
Moom ak président wane nañ ni bokkatuñu yoon.
Waaw, loolu de leer na moom.
Waaye attention, sóor leen benn affaire de. Diomaye li mu dem seeti yaayu Sonko, mun na am informé na ko de.
Informé ci lan?
De la fin.
Eh.
Ah.
Xanaa Diomaye sañul loolu nag.
Alaaji, nga ne lan? Mama dagg leen lii, gën ñaa ko dagg leen lii.
Ma ne.
Gis naa léegi.
Xanaa Diomaye nag sax déggul loolu nag.
Gis naa léegi benn mouton Pastef bu nekk fee orange si.
Non, non, déedéet.